Asalaamaaleykum mbokk àdduna, asalaamaaleykum àdduna wërngël képp. Démb ba léegi sunu téléphone yaa ngi sonné, nit ñi di ñu laaj sunu réaction, muy militant yi, muy mbokk yi, muy am di jàmm yi, ñëpp a ngi woote pour taataan sunu ay kàddu. Dama bëgg nag kenn ku nekk déglu ma ak xel, kenn ku nekk déglu ma ak xel. Naam sax jamono ji ju dama lay wax, waaye wax tey bi mënta ñàkk, ndaxte ñëpp xam nañ ne ci sunu xeex, ci sunu taxawaay ci réew mi, ci principe kese, ci dëgg kese, moom la ñu jiital ci sunu lépp. Moom kese itam la ñuy ndamoo, parce que moom la ñu am. Dina am ñoo xam ne li ñuy yàkkamti muy signaler live bi mu dagg, mais noppalu leen seen bopp, parce que bu fi daggee feneen am na. Kon bu yeboo ngeen muñ, ngeen toog, ngeen déglu, xëy na di ngeen ci jële dara yéen ci seen bopp. Démb ba tey dañu jàpp Ousmane Sonko këram. Bi ñu koy jàpp, ñu dajji buntu këram, yéeg ci ay oto muram, dugg ci këram, jàpp ko yóbbu. Nit ñi duñu laaj suñu xalaat, ñu ne dañuy déglu ba xam balaa ñoo wax, surtout ku mel ne man, parce que bëgg naa lu may wax lu ne mu leer ma, te bëgg naa lu may dugg lu ne itam mu leer ma. Démb Ousmane Sonko bind ci page am, procureur wax ay waxam, waaye joxe rendez-vous bi su tey bii ni dina wax, ñu koy déglu. Am na sax lu ñu jotoon a jàpp démb ci suñu ay xol, waaye procureur su ma yeboo ne alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah, ndax démb balaa procureur di wax, ku àndoon ak mer laa, ndax damaa jàppoon ni arrestation boobu mënoon naa ñàkk. Coow loolu am buntu kër Ousmane Sonko ak xëccoo boobu mënoon naa ñàkk, ndaxte ku am kudd doo lakk, te ku am ay njaboot waroo defal sa bopp. Waaye procureur tey dafa leeral mbir mi, dafa wone ni mbir mi du li am démb kër Ousmane Sonko moom moo sabab arrestation bi. Li ko sabab wax na ko, teg na ko itam, jëli ay vidéo, collage, montage bu amul benn qualité. Fu mu jëlee ay wax rek mu dajale ko, coller ko, colmaté ko, diffuser ko 2021 ba tey, ba li mu wax semaine bi passé, mu dajale ay waxam, daal di ne lii yépp lañ ko toppee appel à l'insurrection, door a wax ne li am démb prétexte la. Kon lu ñu metti woon ci lu amoon démb rek dañu koy effacer. Sénégalais yi lay waxal, askanu Sénégal, yéen ñi àndoon ak ñun ci xeex bi boobu ba léegi taxaw, boobu ba léegi fépp, kenn seen ku nekk démb ba léegi am nga lu la metti, yaa ngi toog di déglu, yaa ngi naan lii lan la, lu Ousmane Sonko di doyee téléphone u jàmbur, vol la ñu wax. Ñu waxante dëgg, ndax dëgg la Yàlla bëgg, lu dul dëgg Yàlla bëgg ko, te ñun ci dëgg rek la ñuy dox, lu ñu dox ci lu dul dëgg. Bu fekkoonte ne li am démb képp lañ toppee Ousmane Sonko, kon xëy na ku mel na man dinaa toog duma wax, ndax lu ma ànd ànd ak lu ma far far ak Ousmane Sonko, duma accepter loo xamante ne duma ko mën a lay sama kanamu sama borom, ndax dinaa ne lan moo tax Ousmane Sonko di jël téléphone boobu, même su fekkente ne kenn amul droit filmer ko, ndaxte moom am na possibilité porter plainte, am na possibilité def recours, naam sax justice amul, mais ku am kuddu doo lakk. Ana ay garde corps am? Xale yii ko bëgg, kum ci owoon nga ñëw faj ko, ñi mu àndal kum ci bàyyi woon nga faj ko. Moom am na image am, am na vie privée am, même su fekkente ne homme public la, amu leen sañ-sañ di ko fekk buntu këram di ko traqué. Tëj ngeen ko këram 55 jours, xamu leen ci yenn condition ngeen ko tëjee, xamu leen ci yenn condition la nekkoon ci biir këram. Ngeen tëj ko fa ba mu neex leen, ngeen dindi seeni barrière, jékki bàyyi ko mu choisir, bàyyi ba bisu julli, bisu jumaa, mu xool ngëm-ngëmam, mu dem julli ji ba ñibbisi. Ngeen koy xoqatal encore une fois, di utiliser jigéen di ko filmeloo. Waaye wane ngeen ni lii yépp metti woon ñu démb ba tey, ñu koy ruumadaat ci suñu ay xel. Yéen a ko def, yéen la neex, yéen a ko tey, yéen a ko tey, yéen a ko def. Loolu ngeen wone, ndaxte kuy filmer Nekk renseignements généraux di nëbbatu di làqatu, doo def luñ lay gisee, doo def luñ lay identifier. Mais yéen a ko tey. Ngeen ne prétexte ngeen doon wut. Procureur nee na l'arrestation de Ousmane Sonko était imminente, était imminente. Donc ça veut dire que tôt ou tard ci loolu ngeen jëmoon. Donc je veux préciser aux Sénégalais ñii am ay jiixi jaaxa, ñii toog ci seen ay kër, ñii laam-laame ak ñi nga xamante ne ñu ngi topp ñi war seen ay dàll démb ba tey di wër di wax naan complot la, ay deal la, ay organisation la, ay Ousmane Sonko, ay porte de sortie, ay contumace ak yu ma xamul. Loolu yépp dara amu ci. Loolu yépp dara amu ci. Sénégalais, sénégalaise, askanu Sénégal yépp, na ngeen xam ni li président Macky Sall namoon 2021, loolu la nekk di exécuter. Virgule dañu ci. Barki démb kese dama yëkkati kàddu ci julli ñaanal ko, jàppoon ni moom ndekete dafa bàyyi, mais ndekete mësul dem bay bàyyi. Démb ba léegi ku ne wax na ma lan nga xalaat ci lii. Macky Sall moo defati, ma ne du ma tudd Macky Sall, ndax Macky Sall nekkuloon foofu ci mbedd mi. Ndax ana Macky Sall ak RG buy filmer? Ana Macky Sall ak ku ñu violé intimité am di ko filmer te amuñ ci droit mu réagir? Macky Sall man mënuma ko ci tudd. Waaye tey bi procureur waxee lépp a feeñ. Macky Sall moo ne ci kanam, moo ne ci digg bi, moo nekk ci fin bi. Te toujours nag bu koy def nii la koy defee. Dafay bàyyi ba takk ay bagaasam génn dëkk bi, voyager, yëkkati sunu réew mi, yëngal ko, bàyyi ñu ak sunu bopp. Dafa am ñoo xam ne xëy na dafa des mu leer seen bopp. Man xam naa ni heure bi du waxu, du heure wax. Man xam naa ni heure bi du heure live, mais daf ci am solo parce que dafa am ñoo xamante ne dañuy déglu wala dafa am lu leen dese leer. Dafa am ñoo xamante ne dafa leen dese leer parce que dafa am ñoo xamante ne dañoo toog seen kër jàpp ne ñoo dafa am benn deal, benn entente bu am diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, moo tax ñu jàpp ko pour lever la contumace. Dama ni dara du ci dëgg. Yeewu leen, dara du dëgg ci loolu. Li président Macky Sall namoon, li mu namoon ci 2021, loolu lay exécuté nii. Xaajul bay bàyyi, xaajul bay dellu ginnaaw. Les gens se sont, tout le monde s'est trompé. Ñëpp jàppoon nañu ni malgré que am na lu ñu deseloon, dañuy décrypter moment bii, moment bu ñu bàyyi la, dañu teggi seen loxo, dañu bëgg jàmm, dañu bëgg seral, moo tax ñu ngi libérer nit ñi, moo tax ñu ngi lever ay barrières. Ndekete loolu yépp, lever les barrières, c'était pour desserrer l'étau. Jàpp ni nit ñi nañu féex, nañu bàyyi ba au bon moment. Mais toujours les mêmes pratiques hideuses, pratiques yu ñaaw, yu salte. Bisu julli, bisu ashura, bisu ajjuma, bis bu tedd boobu, ci la ñu profité, ci la ñu daxa exécuter seen décision. Jàpp nit ki yóbbu, amoo looy wax yow procureur lu dul di tegle ay wax. Appel à l'insurrection. Ousmane Sonko waxu fi lu fi Macky Sall waxul woon, waxu fi lu fi Macky Sall mësta wax, parce que Macky Sall taxaw na fi ne on va déloger Macky Abdoulaye Wade au palais, on va sortir 100 000 jeunes dans la rue. Il faut ngeen arrêter, il faut ngeen ñuy respecter. Gis nga réew mi, luñ fi mayul ñi fi jaar duñ ko may Macky Sall. Koy ngeel koy ngeel nag ngeen di def mooy tànk ak tànk, benn par benn, di ko yoot. Dama bàyyi bokkuma, waxoon nañ la génneel sa loxo ci ndab li, ndax xam nañu ni xaajoo bay bàyyi, ndax bàyyi bi nga bàyyi ñàkk pexe moo tax. Donc on se demande que tey peut-être c'est le bon moment parce que nit ñi bàyyi nañu tuuti. Nax ngeen seen bopp, nax ngeen seen bopp, du càggi du bon moment wala mauvais moment. Ndax man de Bousso, li ma waxoon démb moom laa waxoon tey, ndax samay kàddu toujours dama koy xool. Liñ leen wax dafa leer. Élection ci mim réew, kenn du ko fi def di tànn ay candidat, kenn du ko fi def di écarter le candidat Ousmane Sonko. Pas parce que dafa nekk nekkul justiciable. Bu tooñee da ngeen ko war a teg ci yoon, mais da ngeen di respecter ay droit am bu ngeen koy teg ci yoon. Da ngeen koy respecter bu ngeen koy teg ci yoon. Ndaxte koo topp nga ne 2021 ba tey nga décider yow le moment de créer l'incident bu nga xam ne mooy sa déclencheur, nga teg ko fan. Bi ngeen ko naroon jàpp, lu tax ngeen barricade ko 55 jours, xañ waa Ziguinchor seen maire, xañ ko si, xañ ko liggéeyam, Xamu leen nan lay dundalee njabootam. Xamu leen ci yenn condition psychologique, mentale ci la nekkoon. Ngeen teg ko fa. Mel ni ku yor say kaña di këppati di këppati. Ba mu neex leen ngeen dindi seen i barrière, ba mu neex leen ngeen créer seen incident, ba mu neex leen ngeen ko rap jàpp ci kaso bi te génnee seen vidéo bi nga xamante ne démb ba léegi na nga koy monter, mënu leen pare. Liñ leen waxoon ci loolu la ñu nekk ba tey. Liñ leen waxoon ci loolu lañ nekk ba tey. Dëkk bii moomu leen ko. Dañu xeex ba jox leen ko. Amu leen sañ-sañ teg benn stratégie boo xamante ne da ngeen di décider kan moo fiy toog ëllëg ak kan moo fi du toog ëllëg. Mënu leen loolu. Président Macky Sall mënuloo loolu. Sénégalais yi ñu toog seen kër di jeex jaaxa, yi ñu toog seen kër di déglu, yéen ñu toog seen kër jàpp ne non, affaire bi ay entente la, seen ay nit rek la ñu yebal, ñuy wër télé yi, di wër plateau yi, di wër presse bi, di bind, ku ne ci ñoom di wax non, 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 lii dil la, li organisation, arrangement la. Benn arrangement amu fi, benn arrangement amu fi. Procureur li mu wax démb moom moo ko listé, moo ko bind. Li mu wax sànq, wax bi yépp leer na, wax bi yépp leer na. Pour mu clair rek, amul woote loo ci xalaat noo ko gisee, nii laa ko gisee. Sama gis-gis mu ngi nii may wax. Li ma gisee mooy combat bi nit ñi mene woon 2021 ba léegi, combat boobu moom moo nekk di continuer. Loolu laay gisee, parce que procureur bu jógee taxaw ne li fi amoon lépp, ba ci mort d'homme yi, ba ci manifestation, ba ci événement yi, mu jël lépp imputé ko Ousmane Sonko. Te boobu génnee na ci moom ay forces de l'ordre ak de défense am.